Maa ngi tudd Aïssatou Cissé, ñu gën ma xamee ci Aïda Cissé. Fii pratiquement Aïda Cissé lañ ma woowee. Nekk benn femme boo xam ne damay débrouillé wu daal, damay débrouillé wu waaw. Si bokk naa benn association laa bokk fii, ma ak copine bu ñuy yëngatu di entre aide, dimbalante suñu biir. HLM laa juddoo, 98 laa ñëw fii Waagu Ñaay. Am naa ñaari doom. Waaw, activité économique maa ngi ci ay copine entre aide depuis ñu nekk xale la ñuy ànd di cotiser, di dimbalante. Changement moom am na fi, moom am na fi bu baax a baax, impacté nañu bu baax a baax parce que niñ daan jaayee jaayatuñ ko woon. On était obligé delluwaat ci association bi pour mën fa amaat tuuti xaalis pour mën a jëlaat, parce que dañ demoon ba tere boo tegee taabal sax kenn du nangu ñëw jënd, ndax dañ daan tere nga teg nit ñëw, regroupement bi lañ daan bañ daal. Association bi dañ daan def, dañuy ku nekk sa doole daal ak loo mën a cotiser. Ngoon gi boo jaayee, boo dajalee sa xaalis, da ngay xool loo mën a verser foofu. Genre denc la daal, épargne la rek. Léegi bu ñu demee au bout de un an lañ koy génnee, bu ñu ko génnee tas ko, mu delluwaat si ñun. Loolu dina la permettre nga relancer waat sa activité. Ku ne loo fa denc moom nga fay fekkaat, parce que genre épargne rek la daal, comme genre sa bénéfice nga fay denc waaw, parce que bëgguñu activité bi taxaw voilà. Déedéet, lépp déedéet, demuñu fenn, lépp suñu biir la rek, ñun suñu biir la waaw. Xanaa ñàkk liggéey bi rek, ñàkk liggéey bi ak yàq suñu xaalis, yàqu ci carrément, parce que da nga jënd daanoo gis koo jaay, yàqu carrément. Loolu bu ñu ci joué mooy xanaa ñu kii rek def comme ni ñuy def, boo jaayee ba ñu dépense sa xaalis, am loo denc, na la permettre sa activité di continuer, na permettre sa activité di continuer, parce que ñun dañu taam, ñun jigéen, loo liggéey rek da nga koy jaayaat, mais soo dee denc na la permettre nga relancer waat sa activité. Loolu daal moo ñu may chance ci Covid bi waaw. Histoire yi fii, histoire yi bëri na, parce que parfois da ngay xëy nit ñëw wax la problème boo xam ne, comme par exemple tey bayuma dara kër ga, tu es obligé delluwaat ci maire bi yor kees bi, ut fa dara ñëw jox ko. Yow da ngay bàyyi sa activité jàppale ko, parce que ñàkk a lekk mooy gën a metti que yow miy jaay.